Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Nii ko Sénégalais yi jàppee ne par exemple élection yu yomb lay doon, élection yoo loo xamante ne bi soit Amadou Ba day ñëw gañe ko wala Diomaye day ñëw gañe ko, da nga jàpp ne élection yi dina am ak lëbëj wala ak jaxasoo goo xamante ne bi mbir mën na cee xew, lu baree bare mën naa xew, parce que déjà ñu ngi koy commencé gis ci campagne bi lu bari mu ngi ciy xew.
Lu bëri ni muy xewee ci campagne bi, lu bëri noonu lay xewee ginnaaw élection. Dina bëri coow lool, dina bëri coow trop trop trop, ba mu mel ni dañ doon wax naan voté nañ ko ba pare, waaye suñ ko mënoon voté waat, maanaam coow daal dina ci bëri. Mooy rumeur avant, rumeur après, yëpp di nga ko dégg ci kàttanu Yàlla.
Maanaam du leer.
Lu leer dina am incha allahu rabbi, ndam dina am incha allah. Waaye dama ne la ñaari mbir rek moo siy am: ku si sàggan da ngay ñàkk. Lii man maa la ko, te bu si kenn naagu, te ku si naagu daagu, te soo daagoo dañ lay raw. Niñ ko jàppee yomb na trop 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 si élection yi di ñëw, te gisuñ si ñun loolu.
Li nga may wax nii kaddu partisan la wala loo seet la gis ko, loo tëdd ñu wan la ko ci baatin nga may wax, j'espère bien.
Ñun dañuy gis lu leer. Ñun fu ñu waxee rek dañuy leeral. Bamba VAR nee naa la chaque jour su la neexoon émission bu ma def da ngay indi VAR, ndax man lu ma la wax su ma ñëwee dama koy répété waat, te lu may répété waat loolu moo fi nekkaat ba léegi. Biñ fiy mujj wax nañ la lu bëri si génnam, si détenu politique yi, si nangam ak nangam, ba si sarax yoo xam ne dañ ko koy defal. Bamba, waa diaspora bi na leen Ousmane Sonko fonk bu baax a baax, macha allah, ak keneen ko dul moom muy Bassirou Diomaye Faye mi ko topp ak ku mu mënta doon. Ousmane Sonko nag si turam lay jëlee. Bamba, ñaata sarax laay xëy di génnee par bis, te lépp mu ngi jugee si diaspora bi. Ñaata sarax lañ may sant di ma ko defloo, ma koy vidéo di ko yónnee si nii borom, te lépp mu ngi jugee si diaspora bi. Bëri si ñoo xam ne amaana ñu xam la nekk si diaspora bi, dañ may wax ne ma bul mus a tudd suñu tur, lii dañ koy def ngir jëmmam moom. Ñenn ñi damay vidéo yónnee leen wala ma koy ànd di ko def ak ñoom sarax yi, ñoom dañ koy supprimer ne ma supprimer ba mu set, bëgguñ see feeñ benn yoon ne ñun ñii ñoo ko doon defal. Kon loolu da ngay xam ne kon xolu doomu aadama yi dafa am lu si Yàlla di def, jëmm joo xam ne daa am lu ko sa borom defal ba tax moom mu dugg si biir xolu doomu aadama yi mel benn dimension bi, te moom sax du xam lan moo waral loolu.
Mais fii ak dimanche dafa jege. Tey la Tey la altine.
Lool.
Fii ak dimanche dafa jege. Te wax nga léegi ne Diomaye Faye dafa am sarax bu mu war a génne. Est-ce que fii ak dimanche mënees na ko fay génne?
Lamb day des benn 5 minutes pour arbitre siffler, ñu dëpp combat bi. Ñu ne arbitre pip sifflé na, ñu dëpp combat bi. Mbër bii moo moomoon victoire bi, ñu dindee victoire bi si moom, yóbbu ko jox ko keneen ki adversaire am.
Dëgg la.
Looloo gën a jege de.
Dëgg la.
Dans 2 minutes laa wax, moment bi arbitre du siffler, combat baa ngi woon si loxo diw, ñu dindi combat bi foofu, dëpp combat bi, yóbbu ko si loxo diw. Loolu baatin da koy def.
Dëgg la.
Mystique mën na def loolu. Kon rien n'est trop tard, dara weesuwul ala kulli haal. Te liy fal nit buur laa la wax, am na ñu samp la ba nga xam ne mbindeef bi Yàlla bind du la sempi, te ku lay tere falu gisuma ko. Te loolu mystique kese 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 moo koy def. La mag ñi doon falee buur démb Saalum ba léegi loolu mu ngi fii tegu te du fi mës a jug. Mag ñi liñ fi bàyyi woon ñun loolu ñun lañ yor ñun.
Mën nga fal Bassirou Diomaye Faye.
Kuñ mënta fal si àdduna amut. Xanaa boog Yàlla ñàkk laa boole, comme la sa maam doon wax rek laay gëmaan nax te di ko répété waat. Da doon wax naan képp koo xam ne sa ajo narta feju doo ñu seet si, doo ñu xam. Ñun nax woowuñ kenn, ñu ngi suñu ruq. Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla.
Alors mais sëriñ bi, dama bëgg nga oser quand même ci question bi ma la posé, nga tontu ma ci question, parce que nag Kër Bamba Show maintenant, Baye Fall, boo gisee nga ñëw fi, ñëwaat fi, ñëwati fi, c'est parce que dama naw sa xam-xam, naw li la Yàlla may, ma ci am ay retour à travers quand même diaspora bi, à travers nit ñu bari ñoo xamante ne bi dañu may signaler ci xam-xamu Baye Fall. Tey défi lay lancé fii ak dimanche, ma wax la ne la est-ce que mën nga fal Bassirou Diomaye Faye si toutefois ay ñoñam seet si nañ la?
Moo tax ma ne la ndeysaan, incha allah su ko Yàlla defee, gëm naa ne am naa si yaqin bu rëy rëy. Ñun amuñ benn sikki sàkk si wàllu mystique. Man la Yàlla waxoon rek laa fi nekk, mooy maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, dama ko gëm te sama lépp day alquran. Dañuy dugg biir Saalum, alhamdulilah, fa laa jógee démb yaakaar naa. Bi ma duggee biir Saalum damay dem si yenn garab yoo xam ne ay tobb lay am wala yu nu mel. Am na lu ñu fay dëxañ jël ko fa, wala lu mel ne tàggum sagal kawe lool te du nekk fu dut si garabu dëkk, ñu àjj ko te du laal suuf. Am na benn secret bu ñu koy booleel mbindeef bu ñu ko sang si kàttanu Yàlla ak mbaaxam da ngay falu, te gisuma ku lay teree falu.
Kon day mel ni kon li ngay wax di incité ci côté Bassirou Diomaye Faye, Sonko nangam su ñëwoon est-ce que mën nañ koo fal? Ankay lu mën a nekk la. Ku ko weddi da nga duggut Saalum, dañ fa daan falee ay buur. Te bëri na fii tey ñu doon coow si politicien wu démb. Gëm naa ne man ñenn ñi xam naa leen, daan nañ ma fekki diwaanu Saalum gëm a dëkk, alhamdulillah. Suñuy maam yàgg nañ liggéey mystique bu nekk, te mystique boobu nee naa la moo fi nekk. Ñun yoruñ xam-xamu gone, ñun xam-xamu mag la ñu yor, dañ di ay Saalum Saalum pur na. Te la maam yoroon doon ko liggéey démb, ñun moom ñun lañ yor ba léegi.
Da nga ma bëgg a wax ne li nga yor xaw fal buur moo ci gën a tuuti.
Falu buur daa tuuti Bamba, liy yëkkati nit def la kawe goo xam ne macha allah mbooloo mi wala nangam bi yëkkati ko dem ci kaw. Loolu dafa ndaw, bayre moo gën a tuuti si li nit di liggéey, dafa yomb maanaam.
Bayre ak fal bokkul sëñ bi.
Waaw, bayre bi xam nga moo nekk si fal gi. Falu buur gi soo ko gisee loolu du doon kaaraange guñ lay jox, waaye day doon loo xam ne dañ la koy jox samp la mbindeef bi Yàlla bind mënu laa sempi, jox la sangat goo xam ne amaana ci kaw rek ngay jëm. Soo ñu toppee ñu dugg si àll bi wallaay la jim ñu yégal la si garab jox la lañ lay jox nga sangoo ko. Sëñ bi ku lay teree falu ci àdduna gisuma ko, da ngay kawe. Sa mbir ci kaw rek ngay dégg, koo jonganteel di nga ko bàyyi ginnaaw.
Jomaay bu ñu ko doon dolli tey ci wàllu baatin, ci wàllu mystique, lan la ñuy dolli jomaay? Dañu koy dolli kaaraange, dañu koy dolli bayre, lan la ñuy war a dolli jomaay? Parce que wax nga léegi sarax bi dinaa ci ñëw quand même ci xaj na balaa fin wu émission bi daañu joxe sarax bi ngir patriote yi mën koo génnee, wala yow ci sa bopp nga génne ko. Mais bu ñu ko dee dolli ci wàllu mystique, ñoom jomaay lan lañ ko war a dolli?
Ñaari mbir rek laay wax ci côté moom. Te alhamdulilah naa donte bàyyiwut boppam, donte kenn si ñoom gis nañ ne macha allah mu ngi taxawee mystique carrément, waaye tey suñ ko doon dolli tey si liñ koy dolli tey mooy ñaari mbir la rek. Amaana mucc gi ak mos gi na nekk si moom ba pare, mucc ak mos, rawatina ndax àla kulli al soo déggee mos gi ndax foofu si yëkkatiku gi la, mooy lu koy gën a kawel, gën ko jox daraja ji, martaba bi nga xam ne waa maanaam daraja ju mag ji nga xam ne mu ngi woon si Ousmane Sonko ba mbooloo mi yëpp topp ko. Ousmane tey joxañ tey Bassirou Diomaye Faye, kon day mel ni ñaari mbir yooyu mu ngi tënk fii Ousmane Sonko la, fii Bassirou Diomaye Faye la. Kon ku si nekk si ñoom chiffre ba ngay taxawee du doon bi sa morom di taxawee. Kon moom day mel ni moom maanaam tey suñ ko doon ñaax tey fenn rek la, mooy na gën a yëkkatiku lu ko gën a kawel ba sa borom defal ko ndam incha allahu rabbi. Tey kon sangatam day mel ni moom na falu rek, sangatu falu buur lañ koy jox mu dem falu, te mbindeef bi Yàlla bind mënu koo tere falu.
Sangat googu moo ngeeg yow.
Sangat googu dafa yomb, dafay nekk fes fi dell dell dell. Amaana damay faral di wax Bamba, am na si lu bëri loo xam ne amaana xam nga ko. Ñun duñu toog di tudd turu kenn, waaye gëm naa ne képp ku ñu seet si sa aajo dañu faju, dina faju. Te képp koo xam ne Yàlla nattu na la sa aajo natta faju si ñun, doo ñu xam, doo ñu seet si. Loolu moom maam moo ñu ko ñaan.
D'accord. Ci wàllu seet tey yaakaar naa ni balaa ngaa wax ñaan di nga wax seet bi nga xamante ne bii tey moom nga seet, parce que itam yaakaar naa ni yàgg nga noo seetal ci Ousmane Sonko. Ci Jomaay nga ñu seetalagul rek, waaye yàgg nga ñoo seetal te li ñuy wax à chaque fois ci Ousmane Sonko, sarax yi ñu ciy wax ba bi nga fi mujjee nañu dafay génn ci diir bu gàtt, waaye nañu def sarax yi, nañu def sarax yi. Donc ci Jomaay tey bu ñu dee ñëw, est-ce que nit la koo xamante ne bii ci wàllu baatin nguur a ngi ci moom, ci wàllu baatin itam wërsëgu réew moo ngi ci moom, ni ñu waxoon ci Sonko?
Nguur a ngi si moom, waaye adversaire am daa taxawee tamit nguur. Damay faral di wax naan Ousmane Sonko daa jiital, Macky Sall daa jiital. Ma bi Ousmane Sonko jiitalee, Macky Sall jiital Amadou Ba. Ñaari mbir yi nax laa si wax mooy biddiwu nguur mu ngi si kaw Bassirou Diomaye Faye bu baax a baax a baax, macha allah. Waaye li ma siy teg rek mooy ba mu naagu. Bu mu naagu rek laa ko siy tegal, bu mu naagu.
Patriote yi bu leen naagu.
Waaw, bu ñu naagu. Su naagu amul rek, allah kulli al falu buur dina mën a yomb si Bassirou Diomaye Faye.
Bu naagu amul.
Bu naagu amul ba falu buur dina mën a yomb lool si Bassirou Diomaye Faye, bu mu naagu mukk.
Ba pare danga ñoo wax ne faaw ñu jóg ci wàllu mystique.
Waaw, amaana ndax ñaari mbir moo tax moo tënk ñu koy wax. Dafa nekkoon si biir foo xam ne lëndëm lëndëm la woon, maanaam muy biir kaso, doon leer leer tamit muy biir kaso. Nga génn si commencé say campagne ak yu nu mel. Amaana foofu tamit sàggante tamit bu mu am ba nga fàtte tamit sa bopp si wàllum yi lii taxaat yaram bi neexaat, yaram bi ubbeekuwaat, yaram bi faluwaat, yaram bi defaat leneen encore, ndax da nga am loo dëgmal te du lu ndaw. Àdduna ñooy xaar, àdduna ñoo war a dem pour voter ji. Waaye foofu rek laa lay wax ne la tamit buñ musa naagu tamit, amaana naagu su amee rek coow mën na jibee fuñ ko yaakaaree wul woon.
Bu naagu amee.
Bu naagu amee rek coow mën na jibee fu ñu ko yaakaaree wul.
Boo déggee bu naagu am mooy dañu war a jóg ci wàllu mystique, campagne bi dañu war a gën a campagnaat, dañu war a, parce que déjà ñiy gëm Sonko gëm nañu Sonko ba pare, mais ci wàllu baatin ngay wax.
Si wàllum baatin lay wax. Ñi gëm Sonko gëm nañ Sonko ba pare, loolu shaayir la, mën naa wax ne shaayir la, ñëpp a si teg seen bët. Ñëpp a dégg na ñëpp gëm nañ Sonko, ñëpp a dégg na ñëpp bëgg nañ Sonko. Ala kulli al élection la ñu dëgmal laa wax. Li si mën a am bëri na, li si mën a xew bëri na. Lii mën nañ koo tax teg fii mu doon lu loo xam ne jubul. Lii mën nañ ko defee nii mu doon loo xam ne du noonu lañ ko war a defee. Lii mën na taxawee fii ba nga xam ne yow mbooloo ma la toppoon di bërti bërti lépp nga njott ne ñii ñëpp kat Sonko rek la ñu bëgg. Ñu dem ba si bis ba amaana dama ne la leen di détourné duñ xam sax naan sax la demee. Bamba dañuy waxee ci shaayir après waxaat ci côté baatin. Gars yi déglu ñu bu baax a baax tamit fi ñuy waxee lan. Wax naa la fi léegi ne la sarax buy fal buur. Te pourtant sarax kese laa la wax, waxuma la sax sangu.
Sarax kese.
Sarax kese buy fal buur dafa yomb. Loo xam ne jongante goo mënta def ci àdduna soo ko génnee sarax boobu nga def ko tër ko si kattanu Yàlla ak mbaaxam, sa borom dina la defal jàmm sa la ngay dëgmal ak sa junney morom yi nga koy jonganteel, incha allah Yàlla mën na jël ndam li teg ko yow si sa loxo.
Ah bon?
Si sarax kese laa wax. Waaye nag sarax la boo xam ne moom duñ ko nodd. Soo déggee duñ ko nodd mooy ku population bëggul mu falu, amaana su ko déggee def ko farfa jaaree falu, kon loolu loraangeeg population kon lay doon. Moo tax ma ne la sarax la boo xam ne du jëm kaw.
Li tax yow Baye Fall ñu gën la ràññee tey ci Saalum, li tax ñu gën la ràññee ci Ndakaaru, bokk na ci wàllu bayre. Sénégal yëpp maase ni
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.